Auzu billahi min asheytaani irrajim, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen xamal ni fan yii, ni ñu leen ko waxe woon, jàll nañu ci doon jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak si gàddaay bi, ni mu jógee Màkka ba ñëw Madina. Loolu lépp leeraloon nañ ko. Ñu leeral it la tàmbalee ci juddu gi ba ci gàddaay googu yi, li ñu ci déggee ak li ci ab jullit mën a jànge ci ay jikko yuñ mën a roy. Kon tey ñi ngi tàmbalee waxtaan wi ci gannaaw bu yonente bi defee xutba boobu mu def ci masjidu Xubba ba noppi, waru faa jóge nag dugg biir Madina. Kon foofu yi dañuy tàmbalee sunu waxtaan tey. Kon ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee jullik ajuma googi ñu nettali woon ca gannaaw, ba def xutba bu yéeme boobu, ba mu noppee dafa dal di wéy nag jëm Madina. Ñu daan ko wax Yasriba ci jamono boobu. Ba mu jógee, waaw Yasriba googu yi dal di jóg ngir di ko gàttandu si. Biñ demee ba jàkkaarloog moom, ñu ngay wax ne: "Allahu akbar, jaa rasulullah, allahu akbar, jaa Muhammad." Jigéen ñi ak xale yi di sadd ay bayit di ci feeñal seen mbégte, muy: "Talaa al badru alayna min saniyati alwadaa, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa, ayuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa'i." Yi nga wax ni weer wi fekk na ci nun, bàyyi ko ci saniyatul wadaa. Saniya nag, bu ñu ko waxee, am mbedd la muñ daan wooye noonu. Ñu wax ni sant war nanu li feek aji woote mi ngi woote jëm ci Yàlla. Di ko wax ne ko: yow mi Yàlla yónni ci nun, andil nga nu mbir moom fas nañu ko yéene topp. Mu doon bis bu yéeme ci wàllu taar, bis bu yéeme ci mbégte. Bis la boobu daal dëkk boobu di Yasriba mësul te gis bis bu ni mel ci taarixam. Lansaar yi, dëgg la ak doonte doonuñu woon ay boromi alal it, ku ne ci ñoom rek yaa ngi yéene yonente bi wàcc fi yow. Muy def kër gu mu romb rek da ngay jàpp ci nosub gileem gi mu war, di ko wax ni ko: ñëwal fii, da nga fi fekk njaboot, da nga fi fekk waajtaay, da nga fi fekk ay ngànnaay, da nga fi fekk kaaraange. Ku ne ci ñoom rek loolu la daan wax yonente bi: halumma ilal adadi wal iddati wa silaahi wal manaa. Waaye mu di leen wax ni leen: da'uha fa innaha ma'mura, bàyyi leen nosu gileem gi rek, ndax gileem gi ci ndigal lay dox, te fu ko Yàlla taxawloo rek foofee laa jëm. Noonu la gileem gi di doxee. Yonente bi it sànni la nosub gileem gi, mu wàcc ko noonu rek, wàcc ko mu libre, di dox ba àgg ci benn weerukaayu tàndarma, ab bayal boo xam ne dañ fay weer tàndarma. Mu jàkkaarloo kër ku ñuy wax Abi Ayyub al Ansari yi. Foofee la gileem gi yës. Marbat boobu yi te mooy weerukaayu tàndarma bi, ñaari xale ñoo ko moomoon yoo xam ne ay jirim lañu. Yonente bi jënd béréb boobu yi ci seen kilifa. Ba mu ko jëndee, foofu yi la tabax jàkka ji. Jàkka ji ñu di ko wax al xaramu nabawiyu sharif. Jàkka jooju jullit yëpp participé nañ ci tabax bi. Moom jëm yonente bi sax bokk na ci ñi doon yanu doj yi di indi ngir xemem loo jullit yi liggéey, di wax ne: allahumma la aysha illa aysha al axira, farhamil ansaara wal muhajira. Yàlla, amul benn dund bu dul dund bu alaxira, Yàlla na nga yëram lansaar yi ak muhaajiroon yi. Baat yooyu la yonente bi doon wax, di roñ mool yi di andi. Jàkka jooju nag yàkkali nañu ko ay yoon, tabaxaat nañu ko ay yoon. Yonente bi wàcc ci kër Abi Ayyub al Ansari yi ci peggu jàkka ji. Diir bi ñuy liggéey jàkka ji, ci kër googu la nekk, kooku di ko gënale. Bi ñu liggéeyee jàkka ji ba noppi, ci wetu jàkka ji fa la tabax këram moom ci jëmmi boppam, mu takkook jàkka ji. Foofu la kon ci noonu, ginnaaw bu mu toogee ba noppi nag, mu yable Màkka, ñu jëlale ko ña desoon ci waa këram, andi leen Madina.
Abdullahi Ibnu Abi Bakar moo leen andi, indaale waale njabootu baayam. Waaye ñu ëpp ca jullit ya fa des te amuñu doole nag, yéefar yi dañ leen a téye sax, tere leen gàddaay, sonal leen coono yu baree bari. Ci noonu kon mën nañ ni foofu ab xaaj bu bokk ci dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jeexee, muy tuurub Makka ci bim tàmbulee wooteb islam bi. Kon nan la yonente bi dundee ca Madina? Ci Madina nag fi la taarixu woote islam bi tàmbali waate nag ci yeneen étape yu bees. Manes naa seddale étape yooyu ñetti xaaj. Ba ca jëkk mooy étape bi nga xam ni yonente bi dafa taxaw ci jubbanti mbooloo mi ak leeral leen aw yoon wi ñu war a jaar. Mu doon étape bu xaw a jafe nag, ndax boobu ay fir-fir yu baree bari jàqiku na ci ak i fitna, ñu indi ay gàllankoor yu baree bari yoo xam ne day bàyyi ko ci biir dëkk bi, ay noon di bàyyi ko ci bitti di ñëw ngir faagaagal si wooteem boobu yi. Jafe-jafe yooyu nag mi ngi jeexee ca sulhul Hudaybiya ci weeru Zil Qa'da ci atum 6 ci gàddaay gi. Loolu mooy étape bu njëkk bi ci xaaju dundu yonente bi bu ñaareel bi ci Madina, tàmbali Madina. Étape bu ñaareel bi mooy fi muy organiser pour lal diine ji, ni ñu koy tërale ak atte yeeg ni muy nose mbir yi ba mën a réglé wu. Te ci marxala boobu ci la amee kóllëre gu dox digganteem ak jaamukati xiram yële ci Màkka, ñu di ko wax sulhul Hudaybiya. Loolu mi ngi jeexee ci fatxu Makka ci 10 fan ci weeru Ramadan ci atum 8 ci gàddaay gi, muy marxala bi nga xam ne ci la doon wooyee buuri àdduna bi ñu jëm si ci islam. Marxala ñetteel bi mooy fi mbooloo mi wuy see nag diine ji, yëg li muy woote ni mu toll, te mooy marxala bi nga xam ni giir yi dañuy def ay mbooloo di ñëw si Madina di jëbbalu si. Loolu nii rek ñu ne diw sàngam, kilifa giir sàngam moo ànd ak mbooloom noonu, bu ñëwee ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Marxala boobu nag moo continué ba ni yonente bi wujjee boroomam ci weeru rabiul awwal ci atum 11 ci gàddaay gi. Kon ñetti étape yooyu la ñuy xaaj bi mu ñëwee Madina ba ñu mu génne àdduna, ci ñetti xaaj yooyu lañ ko xaaj. Madina ci tàmbalib gàddaay gi, bi yonente bi door a ñëw, ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon, ay kuréel yu bari ñoo fa jaxasoo. Ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp si ko te bokk ci waa Madina, ñu di leen wooyee al ansar. Ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Makka di rawale seen diine ñëw Madina, ñu di leen tuddee al muhajirun. Ña ca des mooy yahud yi nga xam ni da leen a fekk ci Madina, ñu nekkoon ci diine yahud. Am na beneen kuréel nag boo xam ne ñoom ay wasani yoon lañ woon, te mooy jàmmukati xiram. Kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina. Te ci biir loolu it ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo fa mooy giiri arab yi fa dëkkoon ci cosaan, te mooy giiru Aws ak ka ñuy wax Xasraj. Ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay guerre ci seen biir. Kon bu loolu amee, du mën a ñàkk nu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkul yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi, te kenn du laal sa morom, kenn ku ne fa nga war a yam nga yam fa. Kon li yonente bi jëkk a xalaat bi mu ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yii mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa, fa nga war a yam nga yam fa. Kon loolu mooy première xalaat bu jëkk a toq ci xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy première war-war boo xam ni war na ci moom. Lam jëkk a xalaat kon mooy seet nu muy def. Kon activité bi mu jëkk a jóg moom yonente bi di ci yëngatu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Màkka, te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Màkka dañu daan dund dund bu yaatu, doonoon boroomi alal, te dañ leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen diin. Kon yonente bi li mu jëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Màkka dañu faa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina. Dund bu diis bi ñu fi doon dund, li muy jëkk a def mooy seet ñu dundee dund bu tegu ci aw yoon.
Solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, ni leen na ngeen bokkoo ñaar par ñaar. Léegi doonaat nañ lu mat 90 nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar. Benn lansaar bu ne, muy ku dëkk Madina ku ne, jël kenn ci waa Màkka féete woo ko, bokkoo ak moom. Mu boole leen ci ñu war di dimbalante, boole na leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkk a dee na ko morom ji doon. Loolu sax àgg nañ ci ak bokkoo. Loolu it ko wéyal nañ ko di ko doxal ba ginnaaw Badar. Ginnaaw Badar bi aayat Alxuraan wàccee ni wa ulul arhami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah, ci la doon na door a tux nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon naka jekk, waaye mbokkoo gi yonente bi taxawaloon ci lañ daan donnante ba ni aaya boobu wàcc. Bi mu waxee loolu, kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi. Lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex, mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew, mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yëpp dafa bëgg mu dañ ci seen biir. Li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islam rek. Kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon muhaajiroon yi ak lansaar yi. Ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wet dikonte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del. Ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su sa gis lu ni mel ci taarixu àdduna ci ak mbokkoo ak benn. Bokk na ci misaal yi Abdurahman ibn Awf. Abdurahman ibn Awf bi mu ñëwee Madina, bi yonente bi ñëwee Madina, dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibn Rabia al Ansari. Saad ibn Rabia moomu ni ko: yow sama mbokk, man de maay ki ëppule alal ci waa Madina, dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal, ñu seet ko, ñu seet alal ji ni mu toll, ñu xaaj ko ci digg bi, ma jox rek genn wàll. Noonu la dëgëre woon ci seen xol. Yor naa ñaari soxna it, ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex, ku la ci neex rek, ba ma ko waxee dinaa ko fase nga takk ko. Kon foofu yi la leen boole gi leen yonente bi boole, foofu la leen toll woon. Waaye ana lu ko Abdurahman ibn Awf tontu? Dañu ko: baarakallahu laka fi ahlika wa malik, yal na la Yàlla barkeelal sa waa kër, barkeelal sa alal, waaye nag won leen ma marché bi rek. Ñu won ko marché ba, mu daal di dem jënd fa aslëf, jaay ko, am ci bénéfice, di yëngutu ci loolu, di ci yëngutu ba mbiram soppiku, mu daal di denc benn jigéen bu bokk ci lansaar yi. Loolu kon day tegtale ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu ko, tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu jàppe woon seen mbokki muhaajiroon yooyu, ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ak ñoom, ak cofeel gi ak sellal guñ sellal li ñu doon woote. Gise nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu wormaale woon teraanga joj yi, ni ñu xamee darajey teraanga joj yi, waaye nag taxut ñu jëfandikoo ko, jëluñ ca lu dul kem la ñu itteewoo, tuuti sañuy itteewoo rek lañ ci jël, ba gis lépp ñu bàyyee leen ko. Kon jikko yu rafetangoo ko yu feeñ ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon, ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makaarimul axlaaq. Mu doon mbokkoo gu wéet, di politique bu xereñ, di solution bu yéeme ci lu ëpp lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit yi dañ ko daan jànkonteel. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réglé. Yàlla tagg na lool lansaar yi ngir rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante ak seen mbokk yi ci muhaajiroon yi, ndax aaya bi di wax: walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Loolu aw tagg la woowu Yàlla moo ko tagg lansaar yi ci sababu jëflante gu rafet gi ñu daan jëflante ak seen mbokki muhaajiroon yi. Noonu it la Yàlla wàcce aaya tagg lansaar yi ak muhaajiroon yëpp, dig leen lu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub Yàlla, ci payug Yàlla, mooy wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar walladina tabaxuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim. Yàlla ba tey tagg na asaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar ak ñi leen topp ci rafetal ba won ne ni gërëm na leen, ñu gërëm ko.
Wane ni waajalal na leen aljanna joo xam ni ay dex day daw ca suufam te dañ cay sax ba dàkk, muy texe gi gën a mag ci texe. Kon ci mbokku diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boolee xol yi, nosee ci mbiri muhaajiroon yi nga xamante ne ay fuqaraa lañ woon, mu nos ci seen mbir ba mu tegu ci aw yoon. Mu doon lu yéeme ci wàllug solidarité socialiste gu islam jëmbat ci xol yi ñi ko topp ngir mën a boole kuréel yu bokkul ak dëgëral bu muy jàppante ci seen diggante. Ni yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo, noonu la jóge it fasaat beneen pas-pas boo xam ne li muy tekki mooy jullit yëpp la boolewaat, ñu doonaan ñu waraate doon benn. Lépp lu nekkoon ci ay jikkoy jaahil yu nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set. Yonente bi ci biir bokk boole googu mu boolewaat jullit yëpp, bépp bunt boo xam ni woote jaahiliya daana fa jaar di dugg si rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko. Kon couleur gi mu fasanteeg ñoom ci ñu jëflante ci, def nañ ko ay tomb, yaakaar def naa ci mat 10 tomb. Ba ci jëkk mooy nañ jàpp ne ñoom ñëpp wenn xeet lañu, muy muhaajiroon yi ak lansaar yi, nañ jàpp ni wenn xeet lañu wu bokk ndey ak baay. Muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Xuraysh, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jóge woon Màkka ñëw bokk ci waa Xuraysh, mën nañoo wéyal seen aada jañ daan joxe ci wàllu diya, te mooy rayante gu am lañ ca daan joxante ci ay diya, loolu mën nañ ko wéyal di ko doxee noonu. Naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii, nga xam ne ku ci mosaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya, loolu bàyyi na leen ci habitude boobu, nañ ko continuer. Ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ. Saa bu ñu gisee jullit bu am jafe-jafe, moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk, mu am jafe-jafe, moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee, wala dafa am lu mu def ba war a joxe diya te diya ji amu ko, ne ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolu mu war a fay. Loolu ba tey mooy ñetteelu point. Ñeenteelu point bi, yonent bi ni leen mbooleem jullit yi nga xam ne am nañu ragal Yàlla, nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi. Ku jóg di tooñ, mbaa muy def bàkkaar, mbaa muy jalgati, mbaa muy yàq diggante jullit yi, na jullit yëpp taxaw weddee ko, weddi ko, embargo ko boppam muy dellusiwaat ak doonte doomi kenn la ci ñoom. Loolu ba tey pas-pas la bu mu fasante ak ñoom, ñu war ko doxe. Juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey ab jullit mukk ngir sababu ab yéefar. Loo jaxasoo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon doon sa mbokk, bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu. Ab yéefar deesu ci rey ab jullit. Loolu ba tey point la buñ bindaale ñu leen di ba tey lu ñu war a doxee. Ab yéefar it doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit. Doo fekk mukk yéefar ak ab jullit di jàppante nga dem di dimbale yéefar ba. Loolu it ba tey na ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ku ne dina xam ne bokkul ci niñ war a doxee. Yëpp genn la, jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm la. Ku ci jëkk a fasante kóllëre digganteem ak ay noon, na jullit yëpp jàpp ni fasante nañu kóllëre ak kooka. Jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn, na jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka dog na. Waaye bu kenn beddiku mbokkum jullitam féete fenn, muy beddiku di féete feneen. Léegi loolu na ngeen ko jàpp. Juróom-ñaareel bi, yonente bi ñu leen ñi di ñëw topp si na ñëw ànd seeg ñun ci yahood yi it, nañu leen di dimbale, nañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo, bu leen kenn tooñ. Loolu ba tey ci point yi ñu bind la bokk. Juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm, benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn, ni ñëpp jàmmoo ak moom. Ku ci amul jàmm ak kenn, ni ñëpp maase ñàkk jàmm ak kooka, waaye bu kenn bedd ko sama moroomam jullit. Loolu ba tey ci defar gi mu doon defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk. Wax na it ni ku rey nit ci lu dul ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it fayantoo mooy nañ ko rey, dañ ko war a rey. Ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey ga, waaye bu loolu amul ki rey dañ ko war a rey. Loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk. Mun leen nag bépp juyoo bu am, Yàlla ak yonente bi ñu war a àtte bi, nañ dellu ci yonente bi, lu mu ci àtte loolu mooy day dox. Lii 10 point la yoo xam ni yonente bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox. Ci nii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yees boobu mu sos, boobu di door a dugg ci diine ji yees jooju, muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir alaxira. Yonente bi daan leen nemmiku, daan na leen nemmiku ci di leen yar, di leen jàngal, di sellal seeni xel, di leen soññ ci jikko yu rafet yi, di leen yar ci teggini soppante ak mbokkoo, di leen yar ci ñu am dignité, di leen yar ci ak jaamu Yàlla ak topp ndigalul kilifa. Lii yonente bi di leen ci daan yar.
Am na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi? Yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem, waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fen. La ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo, tey joxe aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli ci digg guddi gi ni fekk nit ñi nelaw. Boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Daana wax ni képp koo xam ne sab dëkkandoo wóoluwut say rëcc rëcc ak say pexe rek day doo mën a tàbbi àjjana. Day bëgg kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doyloo, yëg ci yow ak doyloo. Daana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom. Daana wax ni kenn ci yéen du gëm mukk dëgg dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Daana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay. Nit nag bu bëtam dee metti léppam metti, bu boppam dee metti léppam metti. Loolu yéen sax daana ko wax ni jullit yi noonu lañu war a demee, dañu mel ni jenn jëm. Daana wax ni ab jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax. Tabax nag birig bu ne mooy téye morom ja, waaye saa boo ci dindee benn rek mu feeñ. Jullit yi jàppante gu mel noonu la bëgg ñu jàppante ko. Daana wax ne bu leen kañaa, bu leen añaanante, bu leen bañante, bu leen wanante gannaaw. Yéen jaam Yàlla yi na ngeen doon ay mbokk. Dëgganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Daana wax ni jullit jullit mooy mbokkam, du ko tooñ, du ko seetaan. Daana wax ni kon képp kuy dox ci sa aajo yi mbokkum jullit day Yàlla dana taxaw ci sa aajo. Képp ku wuññal sa mbokkum jullit njàqare, Yàlla dina la wuññal benn njàqare ci njàqare yi bis penc. Ku suturaal ab jullit Yàlla dana ko suturaal. Lii ci yar yi mu leen daan yar ci la bokk. Daana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen. Daana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiif te mu xam ko, loolu du ab jullit nag. Daana wax ni sibaabul mu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ŋàññanteeg jullit ak caay-caay la, xeexuk jullit nag ak kéefar la. Jullit warta saagaante, warta xeex. Ñaar yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit daf ko war di moytu. Daana def lor joo fekk ci yoon lu mel ni nga fekk ak dëkk ak taxas gu war a jam nit ñi, wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen, nga dindee ko ci yoon wi soril ko ba du lor nit ñi. Loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def. Daana ko boole it ni ab sël ci sëli ngëm. Daana soññi saxaaba yi ci infaq, te mooy dépense di dundal, di wax ci ngëneeli infaq loo xam ni xol yépp danañ jëkkante jëm ci. Ndax daana wax ni sarxe dafay fay ñaawteef ni ndox di faye sawar. Daana wax ni bépp jullit bu woddu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rafle, Yàlla dana ko woddu ca mbubbi aljanna. Bépp jullit boo xam ne fekk na moroom jullitam xiif mu lele ko day, Yàlla dana ko leel ci meññete àjjana. Daana wax ni bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day, Yàlla dana ko màndal ca ndoxi aljanna. Daana wax ni na ngeen di wattandiku sawara donte ci xaru tàndarma la, donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sarxe ngir wattandikoo ko sawara sax na ngeen koy def. Bu ngeen ko amut, baat bu rafet, wax wax ju rafet ab sarax la. Ci biir nag noonu mu diglee sarxe lépp nag, teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu laaj, di moytu am yalwaan, di leen tuddal ngënee li muñ ak doylu. Daana wax ni laaj day ab xoriku la ci kanamu kii laaj, ndare bu dafa loru jëm ci, bu loruwul lool rek boo defee day mel ni dañoo xusi kanamam. Loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd du ne kenn jot li ma sama yaram day ngir moytu ko mu moytu laaj kenn dara. Ci loolu lañ daan dund, daan leen takk nag jamono bu ne ci wax yu gi wàcc, takk gu dëgër, di leen jàngal alquran ñoom ci seen jëm bopp ñu di ko jàng. Jàng bi ñu daan jàng alquran yi dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàll. Buñ koy jàng wala ñu di ko jàng ngir dégg maanaam, waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale ko. Noonu la Yonent bi daan yëkkatee maxnaay saxaaba yi di leen jàllale ci daraja yu kawe, di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëlëre, di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba àgg nañ ci ak mat foo xam ni gannaaw yonente yi mësuñoo xam ko fa àgg ci ak mat ci histoire. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatu woon, ndax kuy dund Fitna du yees ci moom, jamono bu ne mën naa soppi. Daal ne ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonente bi, ñooy ñi gënoon ci xeet wi, ñooy ñi gën a rafet ay xol, ñooy ñi gën a xóot xam-xam, ñooy ñi gën a néew takalluf. Takalluf mooy toggoo coono boo xamante ni la nga cay woote du ca àgg, la nga cay woote àggoo ci. Yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonente bi, tànn leen ngir ñu taxawal di leen ji. Kon na ngeen xam seen i ngëneel te topp leen, jafandu yëpp ci seen jikko ak seen i doxin, ndax ñoom bi ca ak njub lañ nekkoon. Loolu Ibn Mas'ud moo ko daan wax. Ci biir loolu yëpp, yooyu yëpp it nag boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikko, jikko yi biir ak bitti, yor ci ay mat ak i may, yor ci ay ngëneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet, loo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom, bakkan yëpp di ko jotoo. Benn baat bu mu wax rek du wax baat mukk te du dañoo jëkkante defi baat boobu mu wax. Lépp lu mu digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko meloo melokaan yooyu muy wax. Ci nii la yonente bi tabaxe ci Madina ab société bu yees boo xam ne moo gën a yéeme ci société bu ñu sax am ci taarix, comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw tuuti. Bi loolu jàllee, la ca sësaat mooy yahud yi. Damaa waxoon ni Madina ay muhaajiroon yaa ngi fi ak lansaar yi ak yahud ak ñi nga xamante ne ay jaamukati xërëm lañ. Yonente bi ni mu jëflante ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mooy jëflante boobu muy def leen boole ñu doon ñaar ñaar par ñaar ñu ne bokkoo bokk lañ am ci àdduna di dimbalante ci fànn yëpp. Léegi kon mu des war a régler yahud yi nga xam ne ñoo doon dund ci biir Madina. Yahud yooyu ni yonente bi doxalee ak ñoom ba tey, gannaaw bu mu taxawalee mbokkook islam googu yi, taxawal ko ci bennoog pas-pas, bennoog politique ak bennoog ab nos, dafa daal di seet nag nu muy régler ña doonul ay jullit ba société bépp mën a ànd di dox, ku ne fa nga war a yem nga yem fa. Te jubluwu ci dara lu dul bëgg kóolu te daj àdduna bi ak jàmm ak texe ak yiw. Mu daan digle ci biir loolu it mu lal ay luwaay jéggale ak bale, mu daan leen ci digal digle yoo xam ni ba tey mësuñoo xam lu mel noonu, surtout ci biir société boobu nga xam ni farfarloo ak kenn ku ne di xool sa intérêt personnel képp ci lañ daan dund lu jiitu loolu. Kon ñi gënoon a jege Madina ci ñi dul ay jullit mooy yahud yi, comme ni ma ko waxee woon léegi. Yahud yi doonte daanañu nëbbu ak noonoo seen diggante jullit yi, nëbbu ak noonoo seen diggante yonent bi, dawuñu ko feeñal, dawuñu feeñal it benn jànkonte bu ñuy feeñal seen diggante ak jullit yi mbaa seen diggante ak yonent bi sax. Xëy na du ci ñàkk sax benn benn di ko daan feeñal, waaye nag ñi ci ëpp daal doonte mbañal gi mu ngi ca suuf it, kaw yi moom dawu ci feeñ, daanañ ko nëbbu seen kem kattan. Loolu yi ma waral yonente bi fasante ak ñoom kóllëre goo xam ni la mu saxal ci biir kóllëre gi ñu fasante mooy ak laabiire ak jëfu yiw. Boo ko defee nag mu bàyyi leen ñu liibar ci wàllu diine ak seen alal ñu liibar ci. Doxutoon mukk jëm ci daal politique di leen dàq mbaa muy xeex ak ñoom ci njëlbeen gi. Mu ni pas-pas yi yonente bi fasante ak ñoom, tomb yi nga xam ni moo ci ëpp solo moom laa bind nii. La ci jëkk mooy yahudi Bani Awf nañ xam ni aw xeet lañu wu takkatoo ànd ak jullit yi. Bu ko defee ñoom mën nañoo wéy ci seen diine, bàyyi jullit yi ñuy dox ci seen diine. Loolu mooy première tomb bi. Ñaareel ba mooy jullit yi seenu dund ñoom la war, yahudi yi seenu dund ñoom la war. Loolu bu dee wàllu dund moom kenn warulu ci sa morom dara. Ñetteel ba mooy képp ku ci xeex ak kenn ci ñii ñun ñii di fasanti ko léegi, ku jógee feneen ñëw di xeex ak ñoom, ñëpp nga xeexal. Maanaam ku ci xeex ak kenn ñëpp nga xeexal, na ñëpp jóg jàppale. Maanaam li mu jublu daal mooy jullit yi ku ñëw dal ci seen kaw, yahudi yi dañoo war a ñëw. Képp ku jógee fële ñëw ni képp ci kaw yahudi yi, yonent bi moo leen di aarale ba jullit dañoo war a dem ak aar leen. Loolu ci point yi la bokk. Mu ni leen ba tey laabiirente it laa bëgg ngeen doxale ko ci suñu diggante ak yéen te bàkkaar bañ a dox ci diggante bi. Laabirente ak njëkk. Nii leen it ba tey képp kuñ tooñ it moom la ñuy jàppale ak wet gu kuréel bu mën a bokk. Ni leen ba tey ku ci bokk ci kuréel bi mbaa bokk ci kee, dañuy xool kañ tooñ ñu jàppale ko. Loolu mooy lu waay ñu bëgg ñu di ko doxale suñu diggante ak yéen.
Li feek jullit yaa ngi geer ak ñenn it, nañ ñëw ànd si ak jullit yi, buñ leen war, buñ leen wan ginnaaw mukk. Léegi jullit yi saa bu ñu amee jafe-jafe ak ñenn ñuy xeexal, léegi yahud yi nañ ñëw ànd si ak ñoom. Loolu ba tey ci tomb yi ñu rëddante ci la bokk. Ci foofee fa la yonente bi ni Madina gii nag dañ koo araamal ba tey, mooy na doon baladun xaraamun, muy kenn du fi tuur deret ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ ko. La ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahood yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu, atte ba na dem ci atte bi Yàlla ak yonente bi, nañ dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi Yàlla yónni deret ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ ko. La ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahood yi ak jullit yi boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàqu, atte ba na dem ci atte bi Yàlla ak yonente bi, nañ dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi Yàlla yónni, mu atte leen ci li Yàlla atte. Atte bi ba tey ci loxoom lay nekk. Bokk na ca it ba tey waa Quraysh gee di suñuy mbokk nekk ca Màkka it, bu leen kenn fat ci ñoom, ku leen fat rek na nga xam dagg nga kóllëre gi doxoon suñu diggante ñoom. Bu leen kenn jàppale it dinu xeex, ku ko def ba tey kóllëre gi doxoon suñu diggante yàq nga. Bu nit jógee fële ñëw dal ci kaw Madina ci wàllu xeex, ñëpp ay takkatoo défendre ko. Ba tey loolu ci point yi ñu bind ci la bokk. Waaye nag mbind mi nag li ñu koy bind bind du dox diggante ab tooñkat rek ñu fayu tooñaange ja. Ko tooñ lam tooñ des na ko réglé ba mu tegu ci aw yoon. Kon kóllëre gii yonente bi def ak yahudi ak boole gee mu boole diggante jullit yi, ci la dundub Madina dale nag ni tekk ba jullit yi mën a dund seen diine, di taxawal seeni farata, te duñ ci ragal benn fitna, duñ ci tiit genn lor. Ña nga xamante ne ñooy yahud yi nekk fa rek it nekk ci nañu daan dunde, di def seeni commerce, di def seen wutum alal ci nañ ko daan defee, te duñ ci am benn tiitaange, duñ ci am benn lor. Kon nii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkee ay xeet yu bokkul yu wuute, mu bennale leen ba lépp doon benn, ba lépp ne tekk. Kon politique boobu la jëkk doxal ginnaaw bu mu jógee Màkka ñëw Madina. Mu des mushrikoon yi nga xam ni dañoo des ñoom di bokkaale, waaye ñooñu amuñu woon ay jafe-jafe seen diggante ak jullit yi, ndax ñu ci ëpp ci ñoom amoon nañ ay sikki sàkka di nattale naan suñ diine yii fi suñ bàyyi bàyyi woon, ndax dañ koy bàyyi dem ci diine ju yees ji wala dañu war dem ci diine ju yees ji. Waaye nattale yooyu ci lañ nekkoon, waaye nekkuñu woon ci lu dëgër nag loo xam ni dana waral benn jafe-jafe di war mën a bàyyi ko ci ñoom. Te ñu ëpp ci ñoom sax diir bu gàtt dañu jëbbalu dugg ci islam, seen islam rafet. Kon mushrikoon yi nga xamante ne ñoo desoon ci biir Madina moom seeni jafe-jafe yi bëriwutoon na. Am na ci nag ci ñoom mushrikoon yooyu ñoo xam dañ daan nëbbu ak noono ak mbañeel contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi, waaye nag ñooñu daawuñ ko mën a feeñal ndax amuñ doole. La ñu daan def daal mooy feeñal lu mel ni ak cofeel ak féetewu ak ànd guñu ànd ak jullit yi ngir xool situation yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund, jullit yi di ko dund. Ke jiite woon ñoo ñii nag nga xam ne dañoo contre jullit yi te feeñaluñ ko mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay, mooy njiitul munaafiqoon yi. Abdullahi ibnu Ubay moomu dafa fekkoon bi yonente bi di gàddaay di ñëw Madina, dafa fekk giirug Aws ak Xasraj dajaloo ginnaaw buñ xeexee xare ba ñuy wax xare Bu'aas, ñu dajaloo woon ni dañ koo bëgg a def muy seen kilifa, te mosuñu dajaloo ci genn kilifa jëkk ko. Bi mu demee nag bay bëgg a doon buur, buurub Madina nga xam dajaloo nañ ba waxtaanee ko ba di ko bëgg a fal, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ñëw fi. Bi mu ñëwee nag ñu ne nag ginnaaw Yàlla yónni na ab yonente ci noonu, kon jëratul ñuy tànn ab buur ak dara, bàyyi gañ ko fi bàyyi ñëw jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon kilifa gi. Léegi ci la famee ak ci la amee ak mbañal diggante ak yonente bi, ngir jàpp na ni ku doon waaja amook nguur la te yonente bi moo nangu nguur gi ci loxo moom, noonu rek la koy gis. Waaye nag bi mu xamee ni situation yi jàppale wuñ ko, moo tax mu feeñal ni jébbalu na. Ginnaaw Badar dafa feeñal ak dugg ci diine islam, waaye nag lim koy feeñal feeñal nag dafa continuer di nëbbu ak kéefar ca suuf, ndax point bu mu mën a am boo xamante ne luy yàqal yonente bi la mbaa mu yàqal jullit yi rek dana ko def. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom it doon yaakaar ni bu faloo dana leen falaale, ñooñu it dañoo ànd ak moom ci naafeq googu di ko jàppale ci pexe. Kon foofii la Madina, njëlbeenu Madina bi fi yonente bi door ñëw. Kon situation yooyu la fekk ñu doon ko dund, noonu it la ko réglé ba lépp féetee ndoo boor. Waa Màkka nag ñoom ana ginnaaw bu yonente bi gàddaayee ana nuñ def ba yonente bi gàddaayee, ña fa des ci ay jullit lu ñu leen mënal ci ay bun xalaat def nañ leen ko.
Àgg nañ ci sax bind ab lettre Abdullah ibn Ubay moom mi nga xamante ne moo doon jiitu naafiq yi, ni ko yéen a fat suñu àndandoo bi jóge fii fi nu, waaye ñu ngi leen di giñal ni da ngeen xeex ak moom, mbaa ngeen génnee ko, mbaa ñu ñëw xeex ak yéen ba jàpp leen, jàpp seen i jigéen. Maanaam daal am na ay tëkku yu ñu leen doon tëkku ñu mbaa Quraysh, bind ko Abdullah ibn Ubay moom. Abdullah ibn Ubay bi mu jotee lettre boobu, li mu jëkk def mooy daal di jóg dajale ñi nga xam ni ñoo doon ay àndandoom ci way bokkaale yooyu nga xamante ni gëmuñ yonente bi, ndax am nañ ci lu leen naqari ngir dañoo doon séentu ay poste yu ñu war a falu far yonente bi ñoom ñoo ñi la takk tool waxtaan ak ñoom bëgg a xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi yonente bi déggee loolu yi ñu nar, ba mu dajee ak ñoom ñi leen: yéen de tëkku yi leen Xuraysin tëkku rëy na ci yéen, waaye nag li ngeen di fexeel seen bopp de moo gën a rëy pexe yi leen Xuraysin di fexeel. Loolu daal maa ngi leen ko xamal. Bi mu leen waxee loolu nag, ñu daal di tasaaroo, daal di bàyyi lañ doon xalaat. Ni leen yonente bi ni leen pexe yi ngeen di fexeel seen bopp moo gën a rëy pexe yi leen Xuraysin di fexeel. Xanaa bëggu leen a xeex ak seen mbokk ak seen doom? Man bu ngeen xeexee ak man, seen i mbokki bopp ak seen doom bopp ngeen di xeex. Ba mu leen waxee loolu, ñu daal di tasaaroo, xam ni kon liñ bëgg du mën a nekk. Ñaareel ba it amuñu woon yaakaar ci ni daal war nañoo mën a jàll mbaa war nañoo mën a taxawal dara lu leer. Kon loolu mooy mbirum waa Màkka ak ñu joxe waa Madina. Yonente bi kon nan la ko Yàlla digale mbirum jihaad? Yonente bi kon ginnaaw bu mu amee 13 at di dajeeg xeeti lor yeeg xeeti bu ndoxataal yeeg mook ñi ko gëm bépp yéefar Quraysh di leen ko teg. Alquran jamono boobu mi ngi wàcc, waaye joxu ko ndigalul jihaad. La mu daan wax mooy: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel rek ci yoonu Yàlla ci kaw xikma ak i waaraate yu rafet, te booy werante ak ñoom nga werante werante bu rafet, waaye digalu ko xeex. Ak di ko wax ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muñal rek ni ulul azmi muñe woon. Waaye bi tartar yi dolli ko bañ àgg ci bëgg ko rey, comme nañ ko waxee woon ci ginnaaw, ba yonte bi gàddaay ñëw Madina, bu ñëwee Madina yi taxut ñu bàyyi liñ nekkoon di xëpp ñi nga xam ne ñoo ko fatak coono yi nañu bundu xotaal ko ñi nga xam ñoo des Màkka. Bi loolu lépp amee nag la Yàlla wàccee aaya digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam jihaad: wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Leen na ngeen xeex ak ñii xeex ak yéen te bu leen jalgati. Waqtuluhum haysu saxiftumuhum wa axrijuhum min haysu axrajukum, mooy fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey te na ngeen leen génnee comme ni ñu leen génne. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Am beneen aaya bu dikk ne: wa ma lakum la tuqaatiluuna fi sabilillahi wal mustad'afina min arrijali wannisaai wal wildan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Aaya yooyu nag bi mu wàccee, kon xamee nañ ci ni li waral Yàlla digal leen xeex mooy génnee gi ñu génnee jullit yi ci seeni kër ci lu dul benn dëgg. Digal na leen xeex it ngir ñu delloo tooñaanga yi ñu leen di tooñ. Digal na leen xeex it ngir ñu dimbale way néew doole ya ca Màkka, ñu di leen bu ndoxtaal di leen sonal. Kon loolu mooy ni aaya yi wàccee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad. Yonente bi kon ndigalul jihaad ñëw na, kon warees naa sóobu ci jihaad. Bokk na nag, dafa bokkoon nag ci aaday Qurayshin, dañu daan weccante ay marchandises yi ñuy bay ak waa Saam, di fa jëlee ay bagages yoo xam ne foofa lañ koy liggéey. Li ñuy bay ñoom dañ koy yóbbu Saam, buñ demee jëndee fa ay bagages yoo xamante ni Saam lañ ko liggéeyee. Waaye nag Saam dawuñ fa mën a dem mukk te jaaruñu ci yoonu Yasriba, mu yoonu Madina woo. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a xalaat moo ci mooy dogale yéefar yi. Ci num dogale yéefar yi pour xeex ak ñoom, ñi xeex bi ko Yàlla digal mooy tëj yoonu commerce wii daan jaa jóge Makka di romb Madina di jëm Saam. Day tëj yoon oo fatt ko, xaar leen fi léegi, bu ñëwee lu Yàlla dogal seen diggante. Kon xalaat boobu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk xalaat. Ak bëgg it lépp luñ fa jaarale ci xeetu alal ak am commerce mu nangu ko ngir néewal seen doole ak fayul ñi nga xam ne dañoo nangu seeni alal bu ndoxatal leen foofee ci jullit yi ci Makka, ndax Yàlla digal na ko xeex ngir loolu. Loolu moo tax ay jàkkaarloo yu bari am na ci diggante yonente bi Ak yéefar yi jëkk xare bu mag bi ñuy wax xare Badar di am. Waaye da di bépp jaakaarloo boo xam ni yonente bi ci boppam moo ca ànd, moom la ñuy wooyee xaswa. Bépp yonente boo xam yonente bi daa tànn ay ndaw yabal leen, yabal arme bi te demut, loolu sariya lañ koy wooye. Mu mel ni xare yi yonente bi xare nga xam ne moom ci jëmmi boppam dem na, mat na 27 xare. Lim yabal ci ay saraya te mooy quartier arme yi mu daan yónni te demut moom ci jëmmi boppam, mat na 40 saraya ak juróom-ñaar. Ci yi nga xam ne yonente bi demal na boppam, yi nga xam ne dafa yónnee demut, mi ngi toll ci 47. Waaye ba ci xasuwa boobu yëpp yonente bi xarewu ci. Day def nag bu mu dem rek demal boppam rek la ñuy tudde xaswa, waaye am na ci yoo xam ne sax ab xeex amut. Yi nga xam ne moom la dem ba noppi ab xeex am ci juróom-ñeent rek lay toll, muy xareb Badar al Kubra ak Uhud ak al Mustalaq ak Xandaq ak Qurayza ak Xaybar ak Fatxu Makka ak Xunayn ak at Taif. Juróom-ñeenti xare yi mooy yi nga xam ni xeex am na ci, waaye yi ci des sax dem na moom ci jëmmi boppam, waaye mujj xeex mujjul am. Kon loolu jëkk xare Badar kon am na nangami xaswa, xasawaat yu am ak nangami saraya yu am yoo xam ne dañuy jaar ci tudd gi rek ngir bañ koo guddal lool. Ba ca jëkk mooy sariyatu Sayful Bahr lañ koy wax. Yonte bi mi ngi ko yebaloon ci weeru Ramadan ci at bi jëkk ci gàddaay gi, tolloog 623 ci miladiya. Ka ko jiite woon mooy Hamza ibnu Abdul Muttalib. Kon boobu drapeau moom la yonte bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a fas ci drapeau xare ci diini islam. Xare bu ñaareel bi mooy sariyatu Rabix, béréb bu ñuy wax Rabix, mi ngi ko fas ci Shawwal ci at mi jëkk ci gàddaay gi, tolloog weeru avril ci 623. Ka ko jiite woon mooy Ubayda ibnul Haris ibnul Muttalib. Bu ñetteel bi mooy sariyatul Xarraar, mi ngi ko fas ci Dul Qa'da ci at mi jëkk ci gàddaay gi, tolloog weeru mai ci 623. Booba ka ko jiite woon mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ba ca topp mooy xaswatul Abwa wala xaswatu Waddaan. Loolu moom ci weeru safar la ci atum ñaareel ci gàddaay gi, tolloog ci weeru août ci 623 ci juddub Isa. Yonente bi ci boppam moo génn bàyyi ku ñuy wax Saad ibnu Ubaada ca Madina, mu wootu ko fa, mu dem dikkaat. Waaye yëpp nag dafa doon ay leeral yoo xam ne yi ëpp importance ci xare yi moom danañ ko jot li ba mu leer, waaye yii moom dama koy tudd rek, bu ñu demee ci xare yi nag ñu doon ko leeral. Bu ko defee ku ci bëgg a mottuli ma daal dem seeti téere bi ñuy wax Ar-Rahiqul Maxtuum te Al-Mubarakfuri bi dëkk Inde talif. Léegi dinañ ci am ay jotal yaatu yaatu ci. Bu juróom beneen bi mooy xaswatu Bawaat. Loolu ci weer Rabiul Awwal ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog septembre 623 ci miladi. Yonente bi ci boppam moo demaloon boppam. Bu juróom benneel bi mooy xaswatu Safwaan, ci Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog septembre 623 ci gàddaay. Loolu la ko sababoon mooy ku ñuy wax Kursu ibnu Jabir al-Fihri yi moo ànd ak lenn ci am mbooloo, ñu ñëw ci sàmmukaay yi Madina, sàcc jur ga daal di daw. Yonente bi ànd ak 70 nit ci ay saxaabaam doon leen dàq, waaye xeex mujjul am. Bu juróom-ñaareel bi mooy xaswatu Dhul Ashira, mi ngi nekkoon ci jumaadal ula ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog décembre 623. Yonente bi bi muy génn mi ngi ànd ak 150 nit ba àgg fa ñuy wax al Ashira, waaye xare mujjul am. Juróom-ñetteel bi mooy sariyatu Naxla, ci rajab la woon ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog janvier 624, Abdullah ibnu Jahsh moo ko jiite woon. Kon loolu yi mooy sariya ak xasawaat yi am jëkk Badar, waaye benn ci xeex amu ci, amul benn ci boo xamante ne xeex am na ca, wala benn ci boo xam ni nangu nañ ci ay alal mbaa ñu rey ca kenn. Loolu yi nga xamante daal moom la yéefar yi defal, muy ñëw te Kurz ibnu Jaabir jiite ko, muy ñëw sàcc alal yi dem daal, loolu daal moo ci am ci fuñ jëlee ay alal ni, waaye leneen amu ci. Kon yéefar yi ba ci tooñaange gi ñoo ko jëkkee, ak nag la ñu daan def jëkk loolu ci ay jëf. Kon loolu yi ci foofu yi la saraayaay ak xasawaat yi jëkk Badar yam. Kon buñ jógaatee danañ tàmbalee ci xare Badar, leeral ko kon ci ak gàttal ba nit ñi àgg ci mujjug dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.